Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk ñi topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént mbonaat. Mbonaat bu dee xaj na bu ndaw bi, waaye bu dee bu mag bi olof on la koy wax on. Mbonaat nag bokk na ci rab yi nga xam ne suñ borom def na ci moom ay kéemaan yu baree baree bare. Bokk na ci rab yi nga xam ne mën nga ne bu doon rab yi doon wilaaya mën nañ koo séentoo ci moom, ndax wax nañ ne mbonaat mooy rab bu ëpp xam-xam ci rabu géej. Kon rabu kéemaane la. Moo tax mag ñi bokk na ci li taxoon ñu ko daa yar ci kër, ndax dafa baax lool ci kër. Wax nañ ne dana ñoddi wërsëg, dana guddal aw fan, te rabu lewet lewet la. Bu dee ci ñi nga xam ne ay chinois lañ, ñoom ndawal gi ñoom dañ ko daa jëfandikoo ngir faju ci lu mel ne alkulawi, maanaam ay rein. Wax nañ ne ndawal gi lu baax ci ay rein la, lu baax ci deret la, te dana seral aw yaram. Moom nag jëfandikoo ndawalam araamut, rabu dagana lekk la. Waaye daal lu ëppan ci mag ñi daa ko yar, xaj na daanañ ci ngaat nga yu mel noonu, gudd fan ak it lu mel ni wërsëg, ndax rab la boo xam ne fu mu nekk njariñ dafa fa bari lool. Moom it bokk na ci liñ daa faje lu mel ni asma, lu ci baax la, bu ko fajutit ba mu wérit dana ko dànk, maanaam ndox mi nga xam ne monaat dana ca dem, maanaam ndox mi nga xam ne monaat da cay dugg lu bari, mag ñi daanañ ko tànq di ko jox ki nga xam ne am na asma, mu ciy naan di ci sangu, bu ko fajutit dana ko dànk bu baax a baax. Moom monaat nag bu fekkee ci wàllu gént la, day tegtale boroom xam-xam, day tegtale ko ragal Yàlla, day tegtale ab jaamukatub Yàlla. Fi ne bu fekkoon ne da nga gént gis mbonaat ci barab wala ay barab yu baree bari, dañ lay xamal ne foofu barab bu ay nitu Yàlla di fa dajale wala barab bu am barke la. Bu fekkee da nga gént di lexal lu mel ni monaat, loolu day tekki ak yërmande ci ak yërmande ak gëm Yàlla. Bu fekkoon ne da ngay listixaar lu mel ni sëy, nga gént gis monaat mu dox ba dugg ci néeg, dañ lay xamal ne sëy ba am barke la. Bu fekkee ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, dalay xamal ne mën nga caa dugg, sëy bu am barke la. Bu fekkoon ne da ngay listixaar lu mel na kër wala barab boo bëgg a jënd lu mel ne terrain ak yu mel noonu, nga gént gis fa on wala nga gént gis fa monaat, dañ lay xamal ne rawaan ba fa dëkk rawaan bu lewet la, rawaan bu baax la. Ndax barab yépp kat am na ñu fa dëkk, neewaana barab booy dem doo gis ku fa dëkk. Moo tax ñaare baax na lool nit ki balaa dugg ci dara mu listixaar ko. Bu dee kër la mu listixaar ko, bu dee palaas la mu listixaar ko, bu dee lu mën a doon it mu listixaar ko. Ndax bu dee suuf si, baraana nit dëkk ci kër, kër googu indil ko ay gàllankoor, indil ko ay jafe-jafe, fekk booba yëf ya fa nekk wala yëf ya fa dëkk ñoo koy teg gàllankoor yooyu ak jafe-jafe yooyu, ndax seetluwu ko wala boog seet joxu ko ku mën a xool, ku mën a listixaar mu xoolal ko. Ndax listixaar du caagane da ngay mën jëmmi listixaar gi, waaye li ci gën a jafe mooy nga xam liñ lay wax lan la. Looloo gën a jafe ci listixaar. Kon ku doon listixaar barab nga gént gis fa lu mel ne mbonaat, dañ lay xamal ne rawaan ba fa dëkk rawaan bu lewate lewet la. Ku gént di dóor mbonaat, kuy faral di dóor mbonaat lu bari, dañ lay xamal ne kuy toroxal nitu Yàlla la wala ngay toroxal ku baax, boobaa nanga ko bàyyi nag. Ku gént gis mbonaat dugg sa kër, bay boo na nga xam ne danga am gan gu yiw gu fay dikk. Gan gu yiw nag tekkiwul ci jëmm, tekkiwul ci ak col, ndax nit ñi léegi li ñuy jàpp ni ku yiw maanaam ak jëmm lay doon, wala sax léeg-léeg mu nekk sant. Sant nag xañ na bu bokkee da nga bokk ci askan wu baax, Nga sant sant woowu danañ la séentoo ak baax, waaye dañ la koy séentoo, waaye mën nañ la ko séentoo ba pare nag du nekk ci yow. Kon léeg-léeg lu mel noonu dana nax ñu bare bare. Kon baax moom ci biir lay nekk. Nit mën naa sol ay sagar, fekk boobu nitu Yàlla la. Nit mën naa ñaaw lool ci bind bi zahir, fekk boobu nitu Yàlla la. Moo tax yooyu danga ciy bàyyi sa xel bu baax, bañ koo tënk rek ci apparition, maanaam gis jëmmi nit ki wala gis ak colam. Bari na ci ñoo xam ne loolu lu bare bari loola leen di nax ba dañ ciy jële xeeb koo xam ne ku Yàlla yëkkati ñaari boo ko xeebee rek mën nga caa jële ay gàllankoor wala nga jële ca ay jafe-jafe. Kon loolu dañ ci bàyyi sa xel bu baax. Monaan nag lu mel ni kiy liggéey turu Yàlla, bari na ci xeeti turu Yàlla la yoo xam ne maanaam rawxaan bi monaat lay dikkee. Mën ngay gént gis monaat ñëw wax ak yow ci biir gént wala boog ci ilham, nga xam ne diggante nelaw ak njéeméer lay doon, mu wax la lu lay wax dem. Loolu boo ko gisee na nga xam ne rawaana tur wala. Bu fekkee koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe yu taratar, moo xam kuñ tëj kaso la wala ay xat-xat, mu gént gis monaat dikk fi moom daal di demaat, loolu ndimbal luy ñëw ci moom la ak njariñ lu muy bëgg a am wala bunt yuy bëgg a feeñ ci moom. Loolu it na nga ko xam. Kon monaat daal ci gàttal loolu la ci nit ku baax wala nit ku yiw. Moom nag bariwul aw ay ci zahir, bu dee ci gént it bariwul ay aw ay ci baatin. Kon loolu lañ la indiloon ci monaat. Mënoon nañ ci indi lu gën a yaatu loolu, waaye lii nag ab tënk-tënk la boo xam ne dañ ci mën a jële ay junj yu baree bare. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.